Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di leen wax ne tey nag mbokk yi, ñoo ngi fii Géejawaay seet si ki nga xam te ni mooy Maguette Seck, ñu koy wax Boy Niang numéro 2 wala boog Boy Niang, Boy Niang bu école de lutte Balla Gaye. Tey moom lañ seet si, bëgg a waxtaan ak moom ci làmb, bëgg a waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ni mbokk yi ci la jógee, ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Weuz Diambar. Bi mu duggee ci doomu Jalaaw, taxaw na fu ne ne booy dañ maa ragal, booy nangu ñoo jël sama avance, bu continuer nii sax ma bàyyi. Waaye ci kaw loolu ñu jox ko xale boo xamante ni nii dafa soxla ndam, xale boo xamante ni dafa tegle ay défaite, bëggoon dellusiwaat ci làmb, ñu jox leen ko ñoom ñaar. Mu nekkoon combat boo xamante ni combat bu ko soxla, ñoom ñaar ñëpp bu ñu soxla woon la. Defe naa ne jëli woon naa ne ñoom ñaar ku ci nekk xas-xasloo, Yàlla dogal ñu bëre, ki nga xamante ne mooy Weuz Diambar am ci ndam. Waaye laataa nag ñuy ñëw ci ndam li, dañuy ñëwaat ci biir combat bi, ñëwaat ci biir carrière, ñëwaat ci biir làmb. Ma bàyyi ko rek moom Maguette Seck, Boy Niang numéro 2, mu nuyoo, ñu doog a waxtaan wi. Maguette, nuyu naa la.
Waaw, auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Waaw, maa ngi sant Yàlla, di julli si yonent bi, di sant sumay ñaari waajur, di wax ni maa ngi bëggee képp koo xamante ni yaa ngi ci axlu làmb. Maa ngi lay ñaanal Yàlla nga am dara si làmb, parce que làmb dafa metti. Waaw, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi bëggee si làmb rek, di nuyu Fàll mi nga xamante ni moom lañ ñëwoon place am léegi, di bëggee suma rakk bi nga xamante ni xam nga suma rakk la, suma gayan la, bi ma xamante ne moom yàggul, mais nit ku nite la, nekk sama mécanicien. Di bëggee ñëpp daal, di nuyu dund mi fi jaar sànq, di bëggee ñëpp. Waaw, di bëggee suma rakk ji si ginnaaw tamit, maa ngi koy bëggee, di ko ziar, waaw.
Maguette Seck wala boog Boy Niang numéro 2, ñaari tur yi.
Waaw, non, Maguette Seck moom laa bëree mbapat. Bu may bëree mbapat, Maguette Seck lañ ma doon wax, mais man damaa bëre bañ tuddee ma Boy Niang. Dama bëre mbapat, nit gis ma ni ma yow Boy Niang rek nga nduróol. Waaw. Père, waaw, voilà. Mbapat fekk man Sakka Dior laa doon àndal. Sakka Dior moo nekkoon sama référence si làmb. Nekkoon ku mën a bëre, nekkoon ku am jom, nekkoon ku am ja, ku nekk jàmbaar. Mais école Balla Gaye dafa ubbi woon ci diggante bi, ñuy recruter ay xale yu mën a bëre, yu am talent. Léegi man école Balla Gaye lu ma fa dugal, dañoo def tournoi, ma bëre fa samedi ak dimanche. Looloo ma dugal école Balla Gaye, mais man Sakka Dior laa doon
àndal. Samedi ak dimanche dugg école Balla Gaye comme nan?
Bëreeg samedi, dama bëreeg Baye Ma Ndiaye samedi, bëreeg commissaire dimanche bi. Noonu la demee. Looloo ma dugal école Balla Gaye, ma dugal école Balla Gaye. Mais man Sakka Dior laa doon topp, fu muy nekk fa laay nekk. Guddi moo ma daan jëlee këram, su ma xëyee suba fajar damay demaat këram ba guddi ma ñëwaat. Noonu laa doon des Sakka Dior. Mu nekk suma grand boo xamante ni man lu nekk si man moom moo ko def si man, sama mën a bëre moo ko def si man, sama am jom moo ko def si man. Waaw, nekkoon mbër boo xamante ni référence géejawaay gi, kun luy wax référence dana la royal Sakka Dior. Waaw, ma doon ànd ak moom nag, mu nangul ma sama ndaanaan nag moom. Waaw, xam ne damaa mën a bëre, dama daan ñëw mbapat ni ko toogal bañ daan ma nga doog a jóg. Billaahi wallaahi wa taalaay. C'est que làmb nag moo waxul dëgg. Te ak làmb tamit xam nga soo amul ay jàppale day metti. Mais làmb, barki Seydina Muhammad, li ci mbër yi am laa si waroon am, ndax ñoom bi ñuy bëree daan, maa ngi bëree daan.
Yan mbër?
Bal mbër yëpp, Balla Gaye ak Lac de Guiers rek, ba mbër bu mu mën di doon, liñ ci war a am laa si waroon am. Mais nag suñ borom moom mooy dogal nit ki lii nii isam lu ma wax dina ko bëgg, mais lii nii du cëram. Loolu suñ borom da koy def tamit. Xam ne lii nii tamit xam nga da nga ciy daj ay coono, suñ borom da koy def.
Mais moment bi ngay ñëw école de lutte Balla Gaye, yan mbër ñoo fa nekkoon yoo xamante ni say naataangoo lañ, nga fekk leen foo la boog ñu fekk la?
Non, école Balla Gaye ma fay ñëw, sept personnes a fa nekk, six personnes a fa nekk, ma ñëw fa muy sept personnes.
Sept yi ñan ak ñan la?
Man la, Baye Ma Ndiaye, commissaire, Balla Gaye 2, Mansour Lees ak beneen waay bu daan jugee, ñu koy wax kii, benn waay bu daan dëkk Yëmbal, bu daan jugee booru Yëmbal. Waaw, ku jekkoon nii, mais léegi dafa tukki sax. Ñun ñooñ ñoo fa nekkoon.
Doon bëre.
Waaw, ñun ñoo fa nekkoon di bëre ji.
Moment bi nga fay nekk, avant ngaa dugg làmb boobu, Balla Gaye bu commencé woon na bëre arène.
Balla Gaye, waaw, Balla Gaye ñoo bëreendoo, Balla Gaye ñoo bëreendoo arène. Balla Gaye moo ma njëkk a bëre arène sax man.
Moo njëkk a bëre.
Waaw.
Ngay dawal ba ci yàgg sa xel dañ xaama dugg ci biir làmb.
Déedéet, non, Balla Gaye ñoo nekkandoo école Balla Gaye, moom moo ma njëkk a bëre arène. Moom 2004 la bëre, man ma bëre 2000, 2005. Waaw, man fin 2005 laa bëre, trois combats laa tegale fin 2005 bi. Tu Mbour laa ko bëree boobu, Jacques Diène moo ñu yor.
Jacques Diène, El Hadj Jacques.
Waaw, ma bëre Mbour ñetti yoon, am yëpp victoire, waaw.
Doog a ñëw dugg Dakar nag, waaw.
Mbokk yi, ma fàttali leen ko, defe naa ne Maguette Seck moo ngi ci 27 combats, 20 victoires, 7 défaites.
Waaw, benn match nul, 20 victoires.
20 benn.
Bi sama combat man ak Wës Jàmbar moo nekkoon sama 28 combats.
28 combats.
Waaw.
Kon yaa
Ci la am défaite. 2009 laa gëj a daanu ba 2019.
2009 ba 2019.
Waaw, ci la ma double moteur daan. Maa ngi doog a daanuwaat.
Kon fàttali ma booy yi nga xamante ni jot nga bëre ak ñoom, maanaam booy yi nga xamante ni làmb bàyyi woon na leen xel, nga jëflante ak ñoom ak manière.
Bëri na, bëri na. Am na mbër bi ñu doon wax kii Bombardier, kii Bombardier bu Louga. Kooku noonu mbër la, moo daan gar, moo njëkk a daan Garga 2 fii.
Waaw.
Waaw, kooku man dama ko dóor ba mu wàcc. Man ak moom dañoo bëre, man ak moom dama ko dóor ba mu wàcc. Billaay wallaay wa taalaay. Ak booy ak yanda, ay kéwal, ay bëri na ay mbëri yoo xamante ni dañoo bëri mbër yu am tur. Bëri nañ ay nongolo, ay Nokia, ay jëf-jël, ay saa Khombole, mbër yu bari bëri naa ak ñoom.
Mais dañoo gis ne Maguette Seck, depuis mu débuté ba léegi, carrière am yeggul fenn fii, carrière maanaam dafa xaw a yéex.
Waaw.
Par rapport ak ñi nga débuté loon doo.
Waaw, carrière bu amul jàppale dina yéex. Man awma yaayu mbër, awma papa mbër, kenn jàppale wu ma.
Waaw, mais ñi fi nekk tamit ñu bari kenn jàppale wu.
Non, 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 ñi fi nekk dañ leen jàppale, ñi jàppale bari na.
Lan nga tuddee jàppale?
Non, jàppale mooy nga am combat isax mënuma la am ñu la soutenir, am ñu la jàppale comme ni ñuy jàppale yeneen mbër yi. Mais man loolu aw ma ko. Man làmb damay jël samay propre moyen di ko def. Man làmb su ma ci nekkee ba heure bii ñu may tudd sax, isax mënuma la li ma fere ci sama bopp la. Man dama daan jaay samay xar mu mat, ma dugg ci àll bi wut ay sëriñ. Mais kon néga nii ni ñoom Aline, ni ñoom lees deux def laay def, daw dem sama yoon. Mais suñu borom moom mooy dogal. Man làmb suñu borom bu nee naa si am dara, naa si am dara, du ma ko mës a bàyyi. Su nee ma du ma si am dara, du ma si mës a am dara. Te man làmb teguma ko sama bët. Waaw, man damay liggéey, liggéey bu ma gis dama koy liggéey. Damay jaay, damay def lu nekk pour lan bañ a sonal kenn. Amul benn mbër buy toog fii di wax damay ñëw këram di ko sonal. Amul benn auditeur buy taxaw ni damay dem këram di ko sonal. Su ma amee combat nag dinaa laaj, boo ma joxul ma xam ne joxoo ma, mais amul kenn ku may sonal. Man suma yaay dafa teel a gaañu, suma papa teel a gaañu, man dama teel a am jom. Man dugg ci yenn détails sax du ma ko def. Man su may toog di wax ci nit sax, dem liggéey moo ma ko gënal. Man sama gémmiñ lu rafet rek laa siy wax, du ma si mës a wax lu ñaaw. Mais ñun ay mbër lañu waroon doon, mais li ko waral nag duñ toog fi sax di ko wax. Waaw, parce que nag suñu borom bu ñu fa eggee ëllëg dinañ xam carrément kii nii lu mu def ci nit kii wala kii nii lu mu yàqal nit kii.
Mais
Suñu borom di moom xam na loolu lépp, gëmul nelawul te du jaawale. Voilà, man nag amul benn mbër boo xamante ni dinaa la toog di la ñee si lenn, amul. Bu dee mën a bëre dàqu ñu ma bëre, bu dee fit ëpp ñu ma fit, mais suñ borom moom moo yamale, moo yamalewul. Soo xoolee Siteu bi muy dugg si làmb boobu, dugg naa si làmb bu yàgg. Siteu ngi ñëw am si làmb lu ma amul si làmb. Man suñu borom dama koy jiital ci suma lépp. Man tey jii am na ñoo xam am nañ dee. Am ñoo xamante ne am nañ fekk wuñ ko. Man Yàlla mi ngi may suturaal, maa ngi dox ba léegi di wax ba léegi. Kon maa ngi sant Yàlla bu wér. Voilà, àdduna moom.
Mais lan nga mën a tuddee am jàppale wala am yaayu mbër, lan nga ko mën a tuddee?
Non, am jàppale mooy isam lu ma ñun côté bi ñu nekkee, auditeurs yi fi nekk dañoo xaw a saytaane, ñu baal ma si kàddu gi. Mais soo nekkee kilifa bu ñu Autorité yi jàppale waate daa am ñu ñuy jàppale, mais loolu ñoom la.
Autorité. Waaw, mais est-ce que jàppale bi tamit dina ñëw ci biir géew bi?
Non, jàppale bi day ñëw si lépp. Am na sarax yoo xamante ni jàppale moo la koy génneloo. Làmb da ngay dem ba jeex, làmb yi ndaw yi doo am dara. Mais su ñuy jàppale ku am ay millions bàyyi ku amul dara, loolu moom loolu ban jàppale la? Tubaab du jàppalee noonu. Tubaab day fekk fu doonu dara mu def fa dara. Te man bërigo si mbartal laa, ku ma jàppale ma dem, ku ma puusul ma dem. Mën naa bëri, am naa fit, mais kon lan la?
Mais est-ce que tamit làmb rawu la, Maguette Seck?
Làmb nu ma rawee? Làmb boo yi fi dëgër yëpp laa daan, di boo yi fi àgg yëpp laa daan. Kon làmb nan la ma rawee?
Booy fi
Limal boo yi fi tegu, booy bu gën a tegu kéwal, limal ma ko. Te ñooñu ñi ma daan ñëpp ci maa leen njëkk a jox defet. Kéwal maa ko jox njëkk a defet, Nokia maa ko njëkk a jox defet, jëf jël maa ko njëkk a jox defet. Mbër yu bëri maa leen njëkk a jox fii defet. Amee Bombardier dafa daan Garga, ñu bëree grand combat, maa ko daan. Kon làmbu daal isam nu ma wax ku ma am ndey la ak ku ma amul ndey. Man nag làmbu xam nga lan laa si nekke, wane si jom ak ngor.
Ak fulla gunge sumay rakk yi nga xamante ne ñoom laa dëkkandool, ñu nekk ay mbër, ma ñaanal leen Yàlla def leen ay champion. Te loolu moom moo nekk suma xol, nekk suma lépp. Man mbër laa. Man ku ma mbër bu ma dajal bu ñu bëree, ku ma daan ma daan la. Te loolu mooy mbër. Mais kon suñ borom nag leneen lu am moom moo koy dogal. Nit a ngi liggéey chaque jour du gis lu may du am dara. Nit toog di muy dox. Kon suñ borom moo yor nattam di xool nu mu koy séddalee di ko séddalee noonu. Mais maa ngi xaar suñ borom séddale boobu Yàlla na ma si jox. Mais làmb musuma cee wane yaafus. Géejawaay bi muy rafle ay defet ñëpp daanu, man damaa daan tega toog ci ay victoire. Man 2009 laa gëj a daanu ba 2019 ci la ma double moteur daane. Ba léegi maa ngi doog a daan war man ak doomu Jalaw. Man ak kii Wës Jàmbaar. Te làmb c'est normal sax ma daanu.
Balaa ngaa ñëw foofu, bala nga ñëw foofu, combat bi dafa taxaw. Mu nekk làmb joo xam te ne bëggoon nga ko.
Waaw.
Nga xas nga wax jox ko mu wax delloo la.
Dëgg la.
Nga yàggoon bëgg làmb ji. Maguette Seck ku ko xam xam ne combat am day tàng, day xeex. Mais keroog nga ñëw làmb ja sedd. Nga ñëw làmb ja abi sifflé nga dóor benn song leen la congu. Làmb jeex te ñëpp doon wax Maguette Seck moo bokk na ci mbër yi gën a ës yi ñuy wax naan ay mag lañu. Bokk na ci mag ñi gën a ës ci làmb ci. Mais keroog làmb dafa ñëw yomb, kenn comprendre.
Man mag, man du ma mag. Su la neexee waa déglu, teel a bëre moo fi am.
noonu la ñuy
Mais boo yi di bëre yëpp samay tofo lañ. Teel a bëre moo fi nekk. Mais boo yi di bëre yëpp 80 ku ci juddu doo xale. Man 84 laa juddu, xale laa. Waaw, 84 laa juddu. Te 84 boobu defuma jugement, defuma lenn. Moom laay bëree, moom laa fubalee nawetaan, moom laa defee lépp. C'est que sport nag moo demee noo xamante ni sax xamul ma la màgget si dafa yomb. Sport boo defee 5 ans rek yow màgget nga, yeneen yu bees ñu ngi ñëw. Loolu sport mënu ñàkk. Ay ñoom ñaabu ndaw balaa déwén, ay ñoom ama ñoom macca balaa déwén, déwén bi stop yeneen booy bu ñu lëkkalikoo rek ñu def leen mag. Sport moo demee noonu.
Ñëwal ci combat bi.
Waaw, non, combat bi entraîné naa li ma si war a entraîné sax lu ma la fere naa si gàllaaj li ma si war a fere. Làmb ji musuma sonnee nii si làmb parce que liñ ma fay baax na trop. Moo tax ma jël sama propre moyen def ko si làmb ji. Mais suñ borom moom mooy maye ndam. Man ñi ma doon daan gënuma leen. Kon kii ma daan gënuma ko. Te làmb moom moo bindoo noonu.
Non, mais ñëw ci làmb na parce que nag bu ñu waxantee dëgg, waxee woo woon nii bi ngay ñëw da nga noon booy bi dama koy waaw booy bi waaw mais nga ñëw.
Waaw, kan mooy bëri ji di wax dañ may daan?
Non, mais da nga ne woon booy bi su ma ko jàppee dama koy duma ba muy bëgg a dee ma daan ko.
Waaw.
Mais nga ñëw. Booy bi da laa man daal fàtt.
Comprendre quoi.
Non, comprendre naa sax, mais làmb dafa yomb.
Waaw, mais c'est la vie. C'est que làmb ji nag man isam lu ma la wax du ma toog di wax lii ak lii daan na ma, Yàlla na ko ndam li jik ma pare.
Booy bi da la ëpp doole.
Non, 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 du doole. Ku Njaga doole moo ma doon jàppale si
Dafa laa mën. Waaw, non, waxuma Njaga doole, booy bi laa wax dafa la ëpp doole.
Non, non, du doole. Mais war a daanu moo.
Daf laa mën.
Déedéet, du mën. Non, war a daanu.
Kuy nga doon daw moo tax nga
yow bi ma sumee, man bi ma sumee, non, non, du loolu. Man bi ma sumee ko ci làmb ji ñëpp xam ne liggéey naa.
Parce que soo demee.
Waaw. Waaw.
Naxanteleeg booy bi.
Waaw.
Nga jàpp ko daan ko yàq dàq bëre 10 000 yoon. Mais dafa dem dëggal boppam.
Kaay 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 yow kii.
Li ñu naqari ci làmb ji
kaay ni ginnaaw kaay.
Démb ji li ñu naqari ci moom mooy dañuy dem ne ko combat bi zéro ko waa ji ngay bëre yaa ko dàq bëre 10 000 yoon. Mun nañ ne Balla Gaye sax sa keppaar la jàngee bëre. Yow géej waaye kenn dàqulu see bëre. Barki Seydina Mohamed kii bi moom ay drapeau mbapat da ko doon lal ci drap suñu drap drapeau ay drapeau mbapatam la woon, suñu rideau ay drapeau mbapatam la woon. Billaay wallaay, mais yaa ngi bëri xale bu wow bu dijj am doole këx bay bëgg a dee toog si ay défaite yu bari. Xam nga nga war a dem toog gérer. Bak ak làmb ji bak jëmm ji la leen bëgg ci moom. Mu respecté ñu noo xam ne suñu amee làmb suñ ne ko gérer nii demeel nii mu demee noonu mu bañ a demee ak boppam. Parce que kii champion la, ku ko xam-xam ne champion la, ku ko xam-xam ne mbër la, ku mën a bëre la. Problème bi mooy day dem bëgg a teg li nekk ci boppam te làmb demeetul noonu. Gars yi léegi du ñu ay góor Yàlla, ay tàppen nañ, dañuy naxante. Moo fa dem di jaay di dëggal boppam di ana booy bi sa xeex na, yaa dëggal sa bopp mu daw songu la jàpp la daan la te yaa dëggal sa bopp. Yaa ngi bëgg xale bu ndaw, yaa ko jiitu ci làmb, naxante ak moom soo ko naxee fukki combat ak juróom-ñaar danga koy daan, yaa ko dàq bëre. Ngir Yàlla suñu conseil del koy déglu, loolu la ñu amoon lu ñu lay wax. Suñu conseil del koy déglu, wax ko mu jox ko mu wax waaw.
Waaw.
Léegi waa léegi conseil yi mu jox am na solo.
Non, moom dafa amoon combat. Bi ma amee combat ma ñëw di ko takkal ngemb, maa koy takkal ngemb. Ma ñëw ni ko dund nan nga war a bëree.
Mu ne ma man ak waaj dañuy dóorante ba kenn tëdd. Ma ne ko daan nañ la. Balaa ngay dem stade, balaa ñu dem stade laa ko wax ni ko waaj daan na la. Billaahi.
Mu dem ñu daan.
C'est que ñun nii la ñuy dundee.
Defal ndànk, mu dem ñu daan.
Mu dem ñu daan ko, waaw. Bi mu ñëwee mu xam ne li ma ko wax dëgg la. C'est que ñun nii la ñuy àndee, ñun ñëpp ñun ñooy nekk. Ñun man du ay làmb du booy ay làmb moom moo ñu boole. Ñun Yàlla ñun ay mag.
Waaw, dafa ndànk, waaw, non, dafa ndànk, maa ngi sekk, maa ngi sekk. Bu ñu ñëwee sant ak gërëm ak wax ju rafet ak neexal di nga ci ñëw. Ñëwal ci combat bi. Ci biir combat bi laa wax, moment bi nga ñëwee ci biir géew bi, la ma waral combat bi yomb, lan nga def lu waral ne juum nga wala boog ba ñu daan la?
Waaw, li booy bi wax la rek. Man li ma waroon def, li ma def moom la booy bi waroon def. Mais làmb nag.
Naka nga woon bëree?
Fugg mënu see ñàkk. Non, man dama bëggoon ñëw wan ni àdduna man mbër laa. Mais nag suñu borom moom mooy dogal. Mais làmb noonu la, làmb tamit xam nga munoo daan.
Jàpp rek nga tëdd.
Non, mais loolu du dara. Loolu làmb la. Yeneen booy yi nañ ma jël def ma noonu ma tëdd.
Baax na. Léegi nga ne gannaaw combat boobu jàll na, nañ andiwaat boo yoo xamante ni nañ la jàpp nga tëdd.
Waaw, booy yi comme que làmb ji passé jàpp nañ ma tëdd kay. Na yeneen booy ñëw rek jàpp ma ma tëdd, bu ko defee ma génn làmb ji nag génn bu gaaw. Noonu la demee rek affaire yi moom bàyyi. Da ngay ñëw jële fi nit ki rek.
Léegi fi mu toll da nga doyal ci làmb?
Non, làmb lan? Man may bëree ba léegi nga naa ma doyal ci, man ma liggéey ci làmb di lekk sama xaalis nga naa ma nii na.
Mais fi mu toll nii Maguette Seck ñan la war a mën a bëreel?
Non, bari na, bari na. Ay Tafa Mbër, ay Siteu bu Ngor, ay booy yu bari mën naa bëre ak ñoom.
Siteu bu Ngor sax, Siteu bu Ngor déggoon naa ñoo ngi doon dox sa combat yaa ak moom pour déwén.
Waaw.
Loolu daf mel ni dégg naa ko.
Non, Siteu bu Ngor ñu ngi doon dox suñu combat man ak moom. Waaw. Di ñaan nag combat boobu Yàlla na taxaw, Yàlla na bëreeg Papa Ja mu daan ko sax, ma duma bëreeg moom. Loolu laa bëgg. Papa Ja daan ko, man du ma bëreeg moom. Di ñaanal Papa Ja, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Waaw. Parce que Papa Ja sonn na si combat bi, mi ngi koy waaj, yàgg na. Yàlla na ko si Yàlla may ndam lu kawe njortam, parce que Papa Ja daan rek moo ko jik. Yàlla na ko suñu borom suturaal, mu bañ a dégg lu dul ndam. Noonu la demee, parce que làmb dafa metti.
Sa diggante ak Tapha Mbeur.
Tapha Mbeur stade la ma fekk di ma dëkk. Moom nee na pare na pour bëreeg man. Loolu la wax.
Est-ce que pare nga pour bëre ak moom?
Ah.
Man, est-ce que pare nga pour bëre?
Tapha Mbeur, waaw, pare naa pour bëreeg moom. Tapha Mbeur.
Nu mu tuddee waay, sa digganteeg Kaaw Gourdin, Kaaw Gourdin nag jaxase na géej waay.
Non, Kaaw Gourdin moom bëreewu ma ak moom. Bu daanoon ndigal sax, waaw. Bu daanoon ndigal may bëreeg yow. Xalaatum bëre.
Da nga koo xeeb.
Non, bëreewu ma ak moom rek kooku. Bu daanoon ndigal mën naa bëreeg moom. Mais yow ndigal daan la kat appi ci biir làmb ji, ñëpp gis ko. Lan laay bëreeg kooku? Xalaatuma ko sax. Waaw.
Keroog dafa am benn ndogu bu ma gis, mais dama fa gis mboy géej waay yëpp yu ci bari bokk. Yu ci bari dama leen fa gis. Te seenu ma la fa.
Ndogu fan?
Kër Balla Gaye.
Kër Balla Gaye, ndogu kan ak kan nga fa seen?
Ah, mbëru géej waay.
Mbëru géej waay yan nga fa seen laa la wax, da nga may wax ni ma kii ak kii laa seen ci ndogu kër.
Gis naa fa Fils de Balla.
Ak kan? Fils de Balla, waaw, Fils de Balla école Balla Gaye la nekk. Mais Waaw, loolu lan la ma wàññi man?
loolu Balla Gaye.
Loolu lan laa ndogoo tey nga gis ko?
Non, waxuma loo ndogoo.
Non, dama ni loolu lan la ma wàññi, loolu laa lay wax kay. Man Balla Gaye mu woo ma ak mu bañ ma woo, loolu ça m'intéresse pas. Parce que man Balla Gaye sax mënu ma lax ba ànd di metti laa ko jox sama doole, sama xalaat, sama lépp.
Mais ndogu boobu dama yaakaaroon ne waa Géejawaay ñoo organiser ndogu.
Non.
Te dama jàpp ne Géejawaay nga bokk.
Bu dee logique nga bëgg a wax dëgg rek, da ngay xamal ni Balla Gaye warul def dara école Balla Gaye lu ma woowul. Parce que école Balla Gaye man ak moo fa nekkoon ba muy metti. Kon suñ demee man ak moom ba père Balla génn àdduna, lépp lu muy def war na ma mun a woo ni ma lii ak lii la ñuy def. Parce que ci magu école Balla Gaye yi ci laa bokk. Mais nag isam lu ma lax nit moom, isam lu ma lax su la jàppewul lenn da nga koy bañ a jàppee lenn, noonu la demee. Moom loolu def na ko. Isam lu ma lax man intéressé wu ma, gisuma këram ma sonal ko, gisuma fenn ma sonal ko, parce que du ma sonal kenn. Man du ma sonal kenn. Man sama gémmiñ gi lu rafet laa ciy wax, lu rafet laa ciy def. Man du ma sonal kenn. Mais Balla Gaye lépp lu muy def école Balla Gaye war na ma mën a woo ni ma lii ak lii. Parce que école Balla Gaye bañ fay nekk man ak moom, isam lu ma lax boobu booy yëpp kenn nekku fa. Fils de Balla man maa ko indi école Balla Gaye. Ah, ak yeneen yeneen mbër yoo xamante ne boo yu bëri yoo xam ñun ñoo leen indi école Balla Gaye. Kon Balla Gaye sépp buy def ndogu wala muy def dara war na ma woo téléphone kat. Su ma yëgul sax yëgu ma tegu ma may nit. Loolu ma nekk na. Mais war na ma mun a woo téléphone ni ma mbër kat mbëri laa invité ñëwal. Mais kon loolu moom mooy génnal ci làmb. Mais nag Yàlla baax na.
Da ngaa jàpp ne dañ la beddi wala dañ la.
Non, loolu mooy beddi. Te du benn yoon du ñaari yoon li mu koy def. Du benn yoon du ñaari yoon.
Kon yu ci bari daal su ma déggee maanaam Balla Gaye li muy yi muy def yëpp du la ci considéré wala boog du la ci.
Du ma si considéré, du ma si woo. Yow Balla Gaye war na di bëri sax man mu déglu ma.
Parce que ñoo jàngandoo bëre, ñoo bokk ci keppaar gu ñu jóge. Mais de loolu du benn yoon, du ñaari yoon. Mais loolu man amaluma intéressé wu ma.
Mais est-ce que sa diggante yow ak moom, affinité bi moo ngi dox bu baax?
Non, affinité bi moom bu ko doxalul, moom moo ko doxalul rek, mais man maa ngi koy doxal. Balla Gaye jàmm laa ko yéene. Man nit a père ba daf ma bëgg di ma jàppale. Ndax soxnaam dafa bëgg Balla Gaye. Kon man Balla Gaye am na ñu may jàppale ndax Balla Gaye. Mais Balla Gaye dama bëgg mu xam ne avant muy def dara, avant la def, il faut réfléchir. Balaa muy def dara école Balla Gaye war na mu mën a woo man magu école Balla Gaye yi ci laa bokk. Su woowee Lamine Golo rek man war na ma mën a woo ni ma lii ak lii laay def, ma xool ci lii ak lii suma xalaat. Mais gis nga nit moom uude nu mu la gisee noonu lay ëwalee.
Mais moment bi nga gisee loolu mu dem, est-ce que jotu woon nga woo ko téléphone na ko Balla nangam nangam nangam, pourquoi ngay def nangam te woowuloo ma ci wala gisuma ci wala boog dégguma la? Pourquoi pas nga wax?
Non, man du ma woo Balla Gaye. Man Balla Gaye benn yoon laa ko woo entraînement am, combat moo ko Boy Niang. Woo naa ko ni ko mbër fan la ñuy entraîner, wax naa ko ñaari yoon, ñetti yoon.
Tontu na la?
Non, man to mu ne ma après suba dinañ la woo. Woowu ma. Man du ma sonal kenn si lenn. Man gor, man deretu gor mooy daw suma yaram. Man làmb doomu aadama munu tax man ba ma xolal ba ma jaay sama ngor.
Man moment bi nga koy wax loolu, da nga bëggoon xam fa la ñuy entraîner.
Pour ma Waaw, loolu la rek, du leneen di.
pour nga dem jàppale. Mais bi nga ko waxee loolu, déggaatuloo mu def la signe wala mu ne la fii la ñu entraîner fekk ñu bërëb sàngam?
Yoo man soo defee signe, boo deful signe, man ba muy Balla Gaye, muy Lac de Guiers, muy kii, ñooñu samay naataangoo mbër lañ. Amul kenn koo xamante ni dinaa ñëw di li yërëmtalu ci yow wala may ñàkk fayda ci yow. Su may moroom lañ, Yàlla suturaal nañ leen.
Mais est-ce que nekkul tamit
mi may suturaal ci li may yëngu ak li may def, Yàlla mi
Mais est-ce que nekkul tamit li nga tudd Boy Niang, xam nga?
Boy Niang moo Balla Gaye yow moom moo la gën a xam Maguette Seck.
moo tax
Xam na ni kii ciment la, benn yoon lay tooy. Man ciment laa, benn yoon lay tooy. Soo weddee lii ma lay wax, Alioune Seye bu toogoon fii nga wax ko. Alioune Seye suma xarit la woon, mais ba ma demee école Balla Gaye, nekk école Balla Gaye muy bëreeg Elton, laaj ko. Man ciment, man xaw ma jàppantu. Man su ma nit su ma ko jàppee dama koy jàpp ba mu jeex.
Mais lan moo waral tamit chaque fois muy invité mbëru géej waay wala muy def dara te du la ci boole wala du la ci woo?
Waaw, mais loolu man amaluma intérêt di.
Non, si amoon na la intérêt parce que non, déglu ma, parce que boo demee tamit waaw, non, may ma ñëw, waaw, may ma ñëw, waaw, may ma ñëw. Boo demee tamit bay def bëgg suy def dara mu yëgal la wala nga woo ko di ko laaj fan la ñu entraîné te woowu la. Soo sañoon mu woo la nga jàppale ko ci ndax yéene bi nga.
Déedéet, man Balla Gaye, man su ma woowee ak su ma woowul, su ma woowee su ma amee temps laay dem, su ma amul temps du ma dem. Parce que man musuma am combat ba Balla Gaye ñëw suma kër, wala musuma am combat ba Balla Gaye jàpp sama combat, musul nekk. Isa mënu ma lax baax, suma xarit la, suma nit la, nit ku nite la. Isa mënu ma lax nekk mi ngi def lu baax, ma di ko dégg, nit di ko wax sama wet mu di ma neex. Parce que suma nit la. Balla Gaye démb ñun ñoo nekkandoo woon démb. Lu mu am Yàlla na ko Yàlla ful mu gën a yokk. Mais Balla Gaye de du tax man ma jaay sama leer ci lenn ci pour mu woo ma, pour mu kii ma. Non, Balla Gaye dafa am temps bu muy dox, man ma am sama temps bu may dox. Isa mënu ma la Balla Gaye fu ñu dajee dañuy joxante cër, kaf ree, ku ne séq jàmm, ku ne dem. Mais Balla Gaye 2 man du sama papa. Isa mënu ma la Balla Gaye 2 sama mbokk naataangoo la, ñu doon yëngoo ci benn mbir, Yàlla suturaal ko ci. Man sama yoon xaw a sooxe, maa ngi koy ñaanal yoonam boobu Yàlla na ko suñ borom yokku. Mais du ma tax a dem fenn di ñàkk fayda, du ma ko def. Man sama life noonu la, du ma ñàkk ma fayda.
Combat mu Boy Niang.
Ñàkk fayda.
Combat mu Boy Niang.
Waaw.
Lan nga jàpp ne bokkuñu ci li tax mu ñàkk làmbam?
Non, man combat mook Boy Niang combat am la, bëri na ñàkk na, man bëri naa sama combat ñàkk. Isa mënu ma lax, mais man dama yaakaar ni isa mënu ma lax baax say nit yi démb yi. Isa mënu ma lax say nitu démb. Soo duggee si mbir war nga mën a toog ak ñoom ñu waxtaan, nga waxtaan ak ñoom si mbir moom. Parce que tamit nit du kii du xel du ndaw quoi, xel puso la rek, mag da koy for, xale da koy for. Man de su may dem di bëri ji dinaa déglu ku nekk, mais làmb nag isa lu ma lax daanu ak daanaan te man damay toog ay 7 at du ma daanu, loolu sant Yàlla la.
Kon da nga bëgg a wax Balla Gaye ay nitu démb moom ñu ci bari daf leen a fàtte wala
Non, soo déggee déggoo li ma lay wax de.
Dama bëgg mu leer.
Non, mu leer ak mu bañ a leer. Gis nga man fi mu tooy nii, man li may wax nii, su Balla Gaye de toogoon nii. Ah. Kii xaw ma nu ñu koy waxee, yeneen mbër toog nii, loo koo ma si laaj li nekk si moom laa lay wax. Du ma si raay kenn te ñoom xam nañ li may wax dëgg la. Kenn yoru si sama njël, kenn yoru si loo may jox, kenn joxuma si dërëm. Samay nit la nekk sama teraanga. Au passage booy ñaa kii Lac de Guiers, maa ngi koy ñaanal combat mu Siteu, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Di ñaanal suma benn xarit Taqe.
Balla Gaye Junior, maa ngi koy ñaanal yàlla na ko Yàlla may ndam. Maa ngi koy ñaanal yàlla na ko Yàlla may ndam lu kawee njortam, parce que kooku suma xarit la, suma nit la. Maa ngi koy ñaanal bis bu mu jëm yàlla na yomb trop, te loolu sama biir xol laa ko tibbee. Waaw, di ko ñaanal Yàlla ci lu mu jëm, lu mu ragal lu ne yàlla na ko suñu borom dàqal, yàlla na ko si Yàlla may ndam. Doom nday def si jom ak fulla ak fayda, yàlla na suñu borom may ndam. Waaw, nga laajaat ma leneen ma wax.
Balla Gaye combat am doog ñaanal moom ndam.
Non, Balla Gaye 2 yàlla na am ndam, kan lay bëreel?
Xamoo ki muy bëre?
Non, Eumeu Sène.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla may ndam. Man miit ma am combat, Yàlla may ma ndam. Keneen ko am combat, ñaabu ndaw, macca, Papa Boy Jinne, suma fils, suma xarit, ñoo ñëpp yàlla nañ suñ borom may ndam, ak képp koo xam yaa ngi école Balla Gaye, suñ borom may la ndam rek lu kawe sa njort. Man daal li ma lay xamal mooy man ku ma yëgul yëguma la, ku ma faalewul faalewuma la, sonaluma kenn si lenn. Man damay liggéey, man ba may am jabar isam lu wax maa ngi bëre mbapat.
Yaa problème nag.
Voilà.
Bëgguñu ko wax mais.
Man sama troisième combat mbapat laa am, mbapat laa am jabar. Sama troisième combat mbapat, maa amee 15 ans laa am soxna. Damaa jóge daara ji ñëw am soxna.
Macha Allah.
Te boobu ba léegi maa ngi sant Yàlla, maa ngi koy gérer, di ko maintien, te musul méttiwul ci man daal. Sonaluma kenn si lenn, kenn musuma fayeeku bor, kenn musul ni ma yaa fi def lii, parce que saa yu ma xëyee damay liggéey. Xam naa nit moom géejawaay, xam nga lan mooy seen dan lay bon, dan lay bañ ba noppi di décourager loo ki la bëgg, te loolu du àdduna. Waaw, te auditeurs yi fi nekk yëpp, auditeurs yi nekk yëpp dañuy wax dañuy jàppale, jàppale wuñ benn mbër. Amul Kan?
Bàyyi mu dem. Bàyyi mu dem, kon ne. Waaw, bàyyi mu dem.
Audi lan la ñuy wax?
Naa la ba jàppale naa la, xam naa auditeur mooy ñuy déglu. Autorité la ñuy wax, ñoo jàppale ñi nga xamante ni autorité Guédiawaye.
Yow wa autorité, waxuma autorité, waxuma auditeur de.
Auditeur.
Yow yaa ni ma auditeur yi, yow yaa ma dugal ci auditeur ba mu dugg sama bopp.
Bu la neexee.
Voilà, loolu garaawul, ñi seeraan garaawul.
kay xam ne
Waaw, autorité yi laa wax, autorité Guédiawaye. Ñi siy jàppale waate bëriwul. Gis nga tubaab day fekk foo xamante ni dara nekku fa mu def fa dara. Mais ku egg ba pare, tubaab bu la yóbboo ba nga egg rek day jéem a jëlaat keneen mu indiwaat. Parce que loolu moom mooy sport. Waaw, mais sport ni ñuy sporté Géejawaay te li ñuy wax loolu, li ñuy wax xaaj bi du dëgg si ñoom.
Waa Guédiawaye.
Waaw, mbër yéeg ku mu mën di doon, am na ñoo xamante ni li ñuy wax du dëgg si ñoom. Man nag nit buy wax lu nekkul dëgg ci moom, man doo ma gis si benn mbër ay ñuy daje fenn may ñëw, doo ma gis foofu.
Kon su ma déggee mooy 100% bi ñuy wax bii Guédiawaye.
Waaye 100% dafay am.
100% bi amul. 100% amul
100% amul Géejawaay. 100% da nga fi gis Géejawaay, wax ma. Ban mbër ñoo fi def 100%, ñan la?
Mais boo gisee waa Parcelles def 100%, waa Pikine di def 200%, ñëpp ci waa Guédiawaye la ñu gisee lool ba yaakaar ne ni.
Fii de 100% moom amu fi, jëwantee fi am ak waxante lu ñaaw rek moo am Géejawaay. Ah. Mbër mu si nekk yaa ngi lijjanti kalan bu nit xuloog nit nga xool noo xëccee kooku taf sa wet di def yëfu cuune yoo xamante te loolu doxul. Fii ku mën a yàqal nit yokk sa bopp. Fii suñ borom moo yor ñëpp.
Looloo fi am.
Barka alxuraanu ka, man damay wax dëgg bi, fii bëggante wuñ. Géejawaay fii bëgg fii doo daanoo sax ngay gis ñuy reetaan.
Waaw, parce que Parce que problème bi des fois
ñuy kontaan. te loolu baaxul. Gis nga mbëre ku dul daanu amul fii, ñëppay daanu. Ndegam Yékini lañ lëng yóbbu, lënguwaat ko yóbbu, ñëppay daanu. Mais gis nga sport moo am loo xam ne gis nga sa xol boo ci yéenee nit lu bon, barke alxuraanu karim, tuuru taar day feeñ ci yow. Billaahi wallaahi wa taalaay. Mais gis nga àdduna, xam nga la moo ci am? Nga yor sa xaalis di ko lekk xel mu dal. Nga xam ne lii defoo nit lu bon, waxoo nit lu bon, cagatu woo ko, defoo ci lenn. Loolu noonu dafay neex a lekk. Mais xaalis boo xamante ni nga leer na lii ngay lekk ni gàllankoor nga ay nit, yàqal nga ay nit seen carrière, yàqal nga ay nit seen làmb, loolu du xaalis. Loolu man Yàlla bu ma ko Yàlla may. Man damay bëgg su ma Yàlla di may dara, Yàlla na njëkk a may sax ñeneen ñi, man mu mujjee maa may.
Mais ban conseil ngay jox ñi nga xamante ni mooy mbër Guédiawaye gannaaw déggoo amu fi, ànd bu ni ñu koy waxee amu fi, lan nga leen di wax?
Non, man conseil bi may joxe mooy, gis nga nit ku nekk li nga yéene sa moroom, li nga yéene sa bopp, yéene ko sa moroom. Gis nga fii nii mbëri yàkkamtiwul ñëw ba nga nit ñëw nga wax ko sa soxla ba nga dem mu di la tooge, te loolu du àdduna. Man ñaata yoon laay dox Pikine, nit woo ma ni ma boo dëkkoon Pikine doon nga champion bu yàgg. Mais man Géejawaay la ma Yàlla jagleel. Géejawaay laa bëgg, Géejawaay laa juddoo, fi laa yoroo, fi laa màgge, te nag kenn gënuma fi palmarès. Amul mbër bu ma gën palmarès. Mais def lu baax moo baax, bon amul benn njariñ. Bu fekkoon lu waay yéene nit mu dal ko, Nga yërëm say noon. Mais gis nga nit boo yéenee nit lu bon ngay am lu baax, da ngay xëy benn bis rek, billaay wallaay wa taala, soo yoree néegu xaalis day xëy def pëng. Suñu borom moo fi nekk, keneen nekku fi. Man su ma namee yéene nit lu bon, Yàlla naa si jiitu. Barke Seydina Muhammad. Te man mbër mu man école Balla Gaye coach lañ ma doon wax. Boo yu bëre ñoom maam Balla ak boo yu bëre yu ay ñoom mbë ndigal ak ñoom ñëpp maa leen génne. Maa doon toog ci banc bu ñuy bëree, maay toog ci banc bi di wax ak yow. Man sama carrière dama koo dund ak nit ñi lu rafet. Mais dafa am ñoo xamante ni sax lu ma lax kun boor rek mu jam, kun boor rek ñu màtt la. Suñ borom moo doxalee noonu ay seeni mbir. Mais man sama doon mbër yéenewu ma, ñaanewu ma ci benn booy. Booy man damay sumeeku di bëre xale yi. Te loolu dafa jafe ci mbër. Am na mbër yoo xamante ne buñ bëree cinq combats dootuñu bëree kenn.
Dañuy segg ñi ñuy contact.
Ñi ñuy contactal. Man damay contact xale, damay contact mag, damay contact ñëpp. Ku ne xam na ni champion bu ndaw bu daanee mbër mu mag, bu demee koñam da koy toog di ko waxtaane. Mais man yooyu garaawaluma ko. Man ku ma daan ma xam ne dañoo bëre nga daan ma, ku ma daan xam ne kii dama laa war a daan daan la, ku ma war a wax lii wax la lii. Man sama àdduna boog baax bu ëpp sax moo ma sonal. Yéene nit ñi jàmm, di yéene nit ñi loo xamante ni yow du la ko yéene, loolu dafay am. Mais gis nga man nit ku nekk li sa xol Yàlla na ko suñu borom fay. Waaw, te man maa ngi ñaan Yàlla lépp lu may am rek su ma koy lekk Yàlla na ko lekkee xel mu dal. Man sama carrière li ma ci daj ba nekk mbër man xam naa ko. Li ma daj man ba nekk mbër man xam naa ko bu baax. Mais ñi ma doon bëree ndool xaaj bi bàyyi nañ, ñi def nañ leneen, ñi toppi nañ ay mbër, ñi dem nañ feneen, ñi tukki nañ. Man maa fi des di ko gëm. Te ba léegi booyu Géejawaay koo ci lim ci palmarès xooluma la. Kon sant Yàlla quoi. Man damaa jàpp man saa yu ma xëyee dem entraînement ñëw maa ngi yor, su ma gisee ay rajo bu ñuy jaay sax dinaa ko jëndi dem, dinaa ko jël dem wut si dara. Su ma gisee lépp lu ñuy jaay dinaa ko jël dem wut si dara. Parce que man noonu laay dundee. Man sama life xaw ma dar manko, xaw ma dar nit. Géwal laa nag, lu baax rek laay wax. Musuma waxal nit lu bon. Lu ma ku ma defalul dara sax suñ ma laajee ma ne defal na ma dara. Parce que loolu mooy àdduna. Waaw, nit boo nekkee nit waroo génne sa gémmiñ lu ñaaw, waroo def lu ñaaw. Mais gis nga nit di ngay def loo xamante ni day wëlbatiku këppuwaat ci yow te yow doo xam, doo def attention. Mais nekk yamale. Man école Balla Gaye waruñu fa def lenn luñ ma woowul, waruñu fa wax lenn luñ ma woowul man. Ndax école Balla Gaye man champion yi liñ fa def loolu laa fa def, victoire yu ñu fa dugal laa fa dugal. Mais suñ borom moom mooy dogal te ñun iñaane wuñ ko kenn. Au passage maa ngi nuyu képp koo xam jaar nga école Balla Gaye, maa ngi lay bëggee di la ziar. Man école Balla man seul mbër, amul mbër bu may woo teesante, amul mbër bu may woo yaa fi wax lii, amul ku mus a am waxal. Du ma dem ci kii di wax lii, du dem ci kee di wax lii, musut am te du ma ko def. Mbër yi ma dëkkal sax ku ci xuloo ma jubóole la, ku ci nekkul ci lu dul yoon man la nekkoo ci lu dul yoon. Parce que loolu moom man noonu laay dundee. Samay rakk yëpp jox nañ ma cër, Macca dundu ñaabu ndaw, papa booy jinne, Moodu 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 booy yëpp su may booy lañ. Assane Thiass di wax ne Assane Thiass incha allahu rabbi prochain am kombaam dina xam ni Gunaas gépp dinañ génn jàppale ko, ñëpp nañ génn jàppale ko. Parce que booy la boo xamante ni champion la, mën a bëre lool. Mais boo nekkee ci ay tolof tolof rek loolu suñ borom il faut nga nekk borom bopp dëgg wala nga ànd ak borom bopp doog see génn. Parce que làmb dafa metti, làmb boo amee ñaari defar rek sa mémoire day yàqu. Voilà noonu la demee. Mais di la xamal nag ni man moom temps bi may am di ko wax si nit wala ma koy def, maa ngi ko dem lijjanti jee lu ma am yóbbul ko sama njaboot wala lu ma am lekk ko, loolu laa koy lijjantee. Mais du ma wax si nit lu bon, du ma def si nit lu bon. Ku wax si man lu bon nag baal naa la. Ku wax ci Maguette Seck lii nag baal na. Maguette Seck moom loo mën di wax doone kii sonal na ma wala kii non. Maguette Seck nangu na liggéey, Maguette Seck am na jom, Maguette Seck am na fulla, Maguette Seck xam na boo ko xoolee nan nga ko xoolee, Maguette Seck xam na boo noppee lan nga noppuwaale parce que maga ko yar. Man nag lu waay wax si man bàyyi naa la ak Yàlla te baal naa la ci xol bu sedd guy, parce que musuma wax si nit lu bon. Musut am. Mbër yi ma bëree ndóol yépp école Balla Gaye ma fi nekk kenn musuma woo teesante, musut am. Musuñu ma woo ne ma yaa fi wax lii, musut am.
Parce que man xam naa fu may teg sama tànk, xam naa suma dignité, xam naa suma fulla. Mais nag man nag su nit defee dara woowu ma, du ma si dem, te amul xelu woo ma, du ma si dem. Balla Gaye sama nawle la, suma mbokk la, suma xarit la, ma bëgg ko lool, def ko sama xol. Balla Gaye su ma sañoon kenn du ko daan si làmb, barke Seydina Muhammad. Mais moom war na seetaat nag boppam, lépp lu muy def war na ma mën a woo, parce que man ak moom ñoo nekk noonu école Balla Gaye ba muy metti, ba ñuy xëy, bu ñu xëyee dem Camp Sapor, bu ñu fa jugee dem géej, bu ñu fa jugee jaar ci benn paa mu defal ñu madeleine, bu ñu fa jugee lijjanti ju luñ lekk. Boobu bu ñu koy dund, man ak moom ñoo ko dundandoo, mu metti woon lool. Mais kon am na loo xamante ni su amee moom war na mën a xam ne laax bi man sonn naa ci. Mu may woo téléphone, man soxlawuma dërëmam, mais lépp lu muy def ci école bi war na mu mën a woo. Parce que moom su ma defalul dërëm, nit a nga may defal dara ndax moom. Mais lépp lu muy def ci école bi war na jël sama numéro, xam na ma sama numéro bu baax, mu woo ma ni ma Maguette Seck invité naa nit ñi, wala Maguette Seck dañuy def lii, wala Maguette Seck noonu. École Balla Gaye lu ñuy def damay yëg mu lii mu xew. Mais Balla Gaye mi ngi ci ndéejal Yàlla, mais man ñaanal na ma. Te doom loolu leer na doomam Youssou Ndour, maa ngi koy ñaanal au passage, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Mais loolu leer na man, Pal Père Balla daf maa ñaanal. Waaw, maa ngi ñaan ñaanal googu mu ma ñaan nag, Yàlla na feeñ ci man, te muy feeñ ci man. Aw ma ci làmbu dara, mais lu ma yëngu mu sotti. Kon loolu noonu isam lu ma la ñaanu kilifa la bu ma dal. Waaw, soo doon lijjanti 1 million, bu ñu àndee man ak yow ci 2 fan ma lijjanti ko. Te képp ku ma dem toogal, su ma waxee yow dina xam ne lii ma ko wax nii loolu am na. Du ma dem fenn di sonal nit. Man fu may dem di fa ñaan, damay dem yenu sama bagage ñëw jaay la ko. Barki Seydina Muhammad.
Bu subaa dinañ ànd ko.
Loolu du problème. Mais dama lay xamal ne la gis nga àdduna fii nii, nga am xaalis, nga am nit ñi ñoo ko gën. Waaw, au passage maa ngi nuyu père ba di ko wax na ma baal baal naa ko, Yàlla ñu Yàlla boole jégal. Du nuyu Mansour doomam. Waaw, di nuyu ñaar ñi nga xamante ni xam lu ma la ma dalee bëre ba léegi ñoo may son lii, damaa bëgg nga tegal ma ko lii.
Mën nga fee waa déglu ma, mën nga fa jaaree santaale gërëm.
Waa, sant gërëm, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni man làmb isam lu wax wàcc naa si làmb, parce que làmb fi mu toll nii wane jom ak fulla rek moo ma dese ci làmb ak gunge su may rak. Te man làmb dama si am, man dama am jom. Man dafa metti woon loolu, may xuus di xuus di bokk, mais suñu borom lu mu namm si doomu aadama loolu rek mooy am si doomu aadama. Am na ñu ma dàq bëri fuuf, kenn déggu leen. Mafal Sëy moo dàq bëri géejawaay, anamul bañ koy coow la faatu. Man nag maa ngi dox ba léegi, maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant Yàlla, di julli si yonent bi, di sant sumay ñaari waajur, di wax ni isam lu ma lax man maa ngi sant Yàlla daal. Soxla bu ma am maa ngi koy faj, kenn xamalu ma sama dara, suma biir ak suma biti kenn xamu ko sama lenn. Waaw, maa ngi sant Yàlla daal, di wax ni daal xam nga école Balla Gaye man kenn mënu ma fa jëlee, parce que école Balla Gaye Su nekkoon garab man reen laa fa, reen laa si, parce que dama ci sonn démb tey doog a ñëw.
kenn du la fa jëlee.
Au passage maa ngi nuyu sama coach Lamine Golo, di bëggee képp koo xam yaa ngi école Balla Gaye am combat, Yàlla na suñu yor ma fils de Balla, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ak képp koo xam yaa ngi école Balla Gaye, Yàlla na la suñu borom may ndam. Yuusu nag suma doom la, suma xarit la, suma lépp la, maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam lu kawe njortam bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di bëggee ñëpp, di wax ni àdduna moom isam lu ma la nii la rek quoi. Yàlla daf ñu fee wàcce, ñii di am jafe-jafe, ñii seen àdduna di gaaw, ñii seen àdduna di neex. Képp koo xamante ni yaa nga am ay jafe-jafe, na nga xam ne suñ borom la ko teg, heure bu ko teggee dina ko teggi. Képp koo xamante ni yaa ngi si lu baax, yaa ngi suñ borom ngi lay suturaal nga siy def lu baax, ndax soo ko ci deful it isam lu ma la après da lay indil ay jafe-jafe rek, ndax lu baax rek a baax. Fii loo fu mën di def rek lu baax moo am solo. Mais man da école Balla Gaye marqué naa fa sama empreinte, liggéey naa fa lu mbër di liggéey ci quartier, def naa ko fa. Maa ngi wax ni daal xam nga ay ndogoog ay lekk ak ay yooyu ay deuxième la. Man xam la laa gëm, ku ma jox suma gëdd, jox ma sama cër, jox ma li ma moom, man loolu rek laay ñaan. Isam lu ma lax lu am ci école Balla Gaye ñu xam ni kii nii ba mu école Balla Gaye daf see sonn, daf see daj ay coono, ñu woo la, parce que sukk du la teree yóbbu say woom. Waa di bëggee ñëpp, di bëggee fàllu mi nga xamante ni xam nga li nga ndogu li moom moo ko géré. Isam di bëggee ñaabu
Lakk na ndaw, lakk na ndaw lu nooy nag.
Daf fay jaar léegi. Ñaabu ndaw di ko bëggee, di ko wax ni ko xam nga ci defet la jóge, Yàlla na ko suñ borom may ay ndami ndam, parce que wax dëgg Yàlla nit la koo xam mun respecté na entraînement am ñaab yi waaw.
Ñaa la tudd léegi.
Ñaa bi kii ñaa la tudd yàgg na, booy notaire ñaa la tudd yàgg na. Waaw, moom ñaa la tudd. Verem la, ñaa la tudd, waaw, moom lañ koy wax waaw.
Waaw, di bëggee ñëpp daal, di wax ni xam nga làmb daal mi ngi noonu, di bëggee ñëpp suma rakk yi.
Ñaanal nga ñëpp nag, ñaanal nga ñëpp ndam.
Waaw. Waaw, di bëggee ñëpp, di wax père ba. Père ba ba ma gëjee jàppale ba léegi ay jafe-jafe rek laa am. Parce que yow da nga may jàppale jàppale yu am doole. Damaa bëgg nag xam nga jàppale sa fils, xam ni sa fils moom xam nga bëgg na nga jàppale ko bu baax. Waaw, di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp, di wax ni xam nga Yàlla nañu suñ borom suturaal, may ñu li gën si ñun, mu génn xolu kiñaan ci ñun quoi. Loolu rek moom moo am solo. Waaw, di wax ni am na mbër boo xamante ni nag maa ngi koy waajal, na ko ñëpp bàyyi xel. Bu bërewaatee dinaa toogaat wax ak yow, incha Allahu rabbi.
Gis ngeen mbokk yi, am na solo. Tey Maguette Seck leen dalaloon, waxtaan ak moom ci làmb, waxtaan ak moom ci géejawaay. Waaye gis nañu li nga xam te ne révélé na ko tey. Di leen jox dig daje beneen yoon ci Kewel Info ak yeneen mbër. Jaa ngeen jëf.